Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli alihi wa asxaabihi tayyibin altahirin alxudaati almayamin. Ixwat al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di balu xaq ñépp. Wax dëgg Yàlla, xam na ñu jéem a ñëwaat gannaaw bi ñu sante Yàlla mi ñu may ñu fekkewaat ba mën a topp sunu téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibnu Abi Zaydin al Xayrawaani. Mu mel ne bind bi ñu weesu, ñu ngi taxawee woon ci yudillu man yashaa'u fa yaxzuluhu bi adlihi wa yahdi man yashaa'u fa yuwaffiquhu bi fadlihi. Almusannif nag mu ngi wax ne fa kullun muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa xadrihi min shaqiyin aw saidin. Mu ne fa kullun, képp kenn, képp kenn, muyassarun bi taysirihi subhanahu wa taala, lépp lu mu dëgmal la ca jàppandi ci jàppandik sunu boroom la subhanahu wa taala. Ilaa ma sabaxa, jëm ca la jiitu woon, min ilmihi, ci xamam ca azal démb, wa xadrihi, ak dogalam tey, min shaqiyin, ci mbir moom ku torox la, aw saidin, wala mbir moom ku texe la. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni doomu aadama bind nañ ko ca azal, dogal ne ku texe lay nekk wala ku texe di la 50,000 at laata ak amam. Bu ko defee kon, taala jomb na an yakuna ba nekk fi mulkihi, ci nguuram gi moom Yàlla, maa la yuridu, lu mu bëggul. Borom bi subhanahu wa taala, nguuram gi dara du fi xew lu dul li ko soob. Mu ne taala jomb na ba tey an yakuna ba nekk li ahadin ñeel kenn xinan ak doylu anhu walif Yàlla. Kenn du nekk di dund, nekk mbindeef, mënal sa bopp lépp ba soxlaaloo Yàlla dara. Loolu mënuta nekk, loolu jomb la. Mu ne taala jomb na ba tey itam an yakuna ba nekk xaalixun aji bind li shay'in ñeel dara illa huwa, ndere moom subhanahu wa taala. Jomb na kenn di mën a bind dara ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moomu nag rabbul ibaadi, mooy borom jaam ñi, wa rabbu amalihim, mooy borom seeni jëf, wal muxaddiru, mooy aji dogal ji, li xarakaatihim, ci seeni yëngu, wa ajalihim, ak seeni dig. Loolu yépp ci dogalu borom bi subhanahu wa taala la nekk. Lim la bëgg a wax daal mooy dafa bokk ci li ñu war a gëm ne aji texe ji bu mu jàpp ne njàmbaaram la, ki texe yi di bu mu jàpp ne yaafusam la. Waaye jaam bi dafa war a nekk baynal xawfi war rajaa, mooy di tiit ne man li may def kat Yàlla nangoogu ko, waaye muy ragal ne li ma jot a def Yàlla bu ko Yàlla rékki. Ndax nag nit mën na jaamu Yàlla lu baree baree bari, xëy bokkaale Yàlla rekk mu rekkeeku. Loolu moo tax tuyaaba yu bari bu ci nit naagu ba jàpp ne mën na koo tax a texe. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buur Yàlla da ko waxoon ne la in ashrakta La yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Kon jëf ju baax bu rekki ko, dara dootu fa desati. Waaye mu bokk ci li ñu war a gëm itam ne jomb na dara di xew ci nguuru Yàlla gi lu dul ne Yàlla xam na ko, waaye lu dul ne ci coobare Borom bi subhaanahu wa taala lay xewee. Ñu bokk ci lu ñu war a gëm tamit ne kenn ci ñun mënalul boppam waliif muy soxlaal Yàlla dara, waaye itam kenn bindu fi mel ni mbindeef ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon képp ku dul Yàlla rek mbindeef nga, waaye mbindeef du bind mbindeef ni moom. Buur Yàlla moomu itam moo moom jaam yépp, ndax moo leen bind, waaye yëngu-yënguy jaam ñi ak seeni dal, seeni tàmbaleeg seeni jeexal yépp ci dogalu Borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Mu ne albaa'isu arrusuli, moom mooy yónni yonent yi ilayhim, jëme ci mbindeef yi, la ko dale ca Adam ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu yónni ay yonent li iqaamatil xujjati, ngir taxawal aw lay alayhim ci jaam ñi. Ndax itam kat su fekkee Yàlla dafa yónni yonent ba daawa boobu yegsi ci yow, lay jeex na. Ndax Yàlla moo waxoon ne wa ma kunna muazibina xatta nabaatha rasula. Te yéeféer ya ñoom ñoo doon wax ne lawla arsalta ilayna rasula. Kon nag bu Yàlla yónnee ay yonent, jaanam wàcc na, aw lay jeex na. Summa xatama, topp mu mujjee wala mu jeexale ar-risalata, yonant la, wa nazarata, ak xuppe wa, wa nubuwata, ak xamle ga, bi Muhammadin, ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xéewalu Yàlla ak muccam Yàlla nekk ci moom. Fa jaalahu, mu def ko moom yonent Yàlla Muhammad, aaxiral mursalina, di mujjantelu way yónni ñi, bashiran, muy bégle ci képp ku def lu baax topp Yàlla dem aljanna, waaye wa daa'iyan, muy woote, ilallahi, jëme ci Yàlla ak topp ko. Woote googu nag bi iznihi, ci ndigalu Yàlla la, wa siraajan, ak sharia boo xam ne ab làmp la, muniiran, buy leerale. Wa anzala, mu wàcce, alayhi, ci moom, kitaabahu, téeréem ba, alxakima, ba da aji xereñe, muy alquranul karim. Wa sharraha, mu yaatal, bihi, ci moom, diinahul qawiim, diineem ju jub jooju nga xam ne daf ne kocc. Wa hada, mu gindee, bihi, ci moom alquran, asiraata, yoon wa, almustaqima, wa da aji coowu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla def mu nekk xaatimul ambiyaai wal mursalin. Yonent ci moom la jeexee. Kon li ngay war a gëm mooy Yàlla mooy yónni yonent yi, waaye yonent Yàlla Muhammad moo ci mujj. Gannaaw yonent bi nag, képp ku fi woote ak yonent, wax ja du dëgg ak fu mu mën a bawoo nag. Yonent boobu nga xam ne wooteem gi da ko doon def ci ndigalu Borom bi subhaanahu wa taala, waaye Yàlla jox ko sharia boo xam ne dafay leeralal nit ñi jëme ci njub, jële leen ci lëndëm, jëme leen ci leeru imaan. Waaye mu wàccee ci moom téere boo xam ne téere bu xereñe la. Téere boobu moo yaatal, moo leeral, waaye moo firi diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ju jub kocc jooju. Waaye ci téere boobu itam la gindee nit ñi, teg leen ci yoon woo xam ne yoon wu ne coowu la.
Ku ca dem ba yegg, Borom bi subhanahu wa taala gërëm la. Mu ne wa bokk na ci li war ñu gëm ko itam, anna saata, naka bis penc, aatiyatun, aji dikk la, laa rayba, déet sikk, fiiha, ci dikkam. Wa anna Allaha, naka Yàlla, yabaatu, dana dekkal, man yamuutu, ku deewoon. Dafa bokk ci liñ war a gëm ne bis penc bis buy ñëw la. Bis boobu nag tafna fihi dunya wa tantahi hazihi alxayaat. Bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la àddina di jeex, dund gi ñuy dund ci kaw suuf itam foofa lay yem. Bu ko defee nag mu nekk bis boo xam ne gëm ko dafa war ci jullit bu nekk, ndax Alxuraan indi na luy saxal bis penc ci ay aayaat yu bare bare bare. Mu ne waaye nga gëm ne itam bis boobu Yàlla dana dekkal képp ku mu rayoon. Mu ne kama badaakum, comme nam leen sosee woon, yauduna, ngeen di dellu siwaate. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiddukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Am na ulama yu wax ne kama badaahum, comme nam leen sosee woon, yauduna, la ñuy dellusee, mooy dellu sëga bu ñuy ñëw dangay mel ne na la sa ndey jure woon. Kenn du sol yére, kenn du ko tal sax nag. Ñun ñëpp ñu dekki wuti woote ba, kenn du ko wuute, ñéppay ñëw. Mu ne wa anna Allaha, naka Yàlla, subhanahu, tudd na ma ak sellam, daafa, ful na wala dana ful, li ibaadihi, ñi muminina, ñeel jaamam ñu gëm ñi, alxasanaati, seen yiw ya. Yonent ma waxoon ne alxasanatu bi asri amsaaliha. Mu ne boo defee lu baax, Yàlla mën na koo ful ba nga am 10 yu mel ni moom. Loolu nag ci àddina fii rekk mën nañ koo gëm, ndax léeg-léeg dangay dem ci foo xam ne dañuy jaay crédit, ñu ne la tey kat dañoo def promotion 100%, léeg-léeg ñu ne dañoo def promotion 200%, léeg-léeg sax ñu yegg ci 300%. Te loolu niti àddina yi rekk ñoo koy def. Kon Yàlla sunu Boroom, mbaaxam ak yërmandem ëpp na loolu ci jaam ñi. Mu ne wa safaha, mu baal, lahum, ñeel leen, anil kabaa'iri, ci bakkaar yu mag yi, bi tawbati, ci tuub. Mu ne bakkaar yu mag yi, kabaa'iru sayi'aat, Yàlla dana ko jéggale ci tuub, ndax inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Mu ne wa xafara lahum, mu jéggal leen, asaxaa'ira, bakkaar yu ndaw yi, bijtinaabil kabaa'iri, ci wattu bakkaar yu mag yi. Boo teetee bàkkaar yu mag yi, Yàlla bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne léeg-léeg danga koy def te doo ko yëg, mu baal la ko te fekk sax jéggalu woo ko. Mu ne wa jaala, mu def, man lam yatub, ku tuubul, minal kabaa'iri, ci bàkkaar yu mag yi, sairan, di aji mujj, ila machiatihi, jëm ci coobare sunu Borom subhanahu wa taala. Bu ko defee nag, su ko neexee mu jéggal ko, su ko neexee mu maandu ci moom, mbugal ko. Loolu moo tax bokkul ci pas-pasu jullit mooy askanale nit safara te fekk bis penc ci taxawul, ndax Yàlla nag moom rekk mooy ki xam biiru nit ñépp, waaye moom rekk mooy ki xam fa ñépp di mujj, te Yàlla ku baax la. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale nag, an yushraka, ba bokkaale, bihi, ci moom, wa yaxfiru, waaye dana jéggale, maa duuna dalika, lu yées bokkaale, liman yashaau, ñeel ku ko soob. Loolu Alquran la, bur Yàlla ne Moom day bokkaale du ko jéggale, waaye lu yées bokkaale dana ko jéggal ku ko neex ndonte tuubu ko. Waaye bokkaale itam Yàlla du ko jéggale, mooy koo xam ne génnoo ca, daldi dem tuub, delluwaat ci sa borom, dëgëral sa imaan, rafetal sa tawxiid, wéetal Yàlla sunu borom. Bu boobaa ku ko def laata ngay faatu, dangay mel ne kiy doog a juddu ci ndeyam. Yàlla du la topp lu njëkk la, ndax al islaamu yajubbu ma xabla. Mu ne wa man aqabahu, koo xam ne mbugal na ko, bi naarihi, ca safaram sa, subhanahu wa taala, axrajahu, xelsit na ko génne, minha, ca safara sa, bi imaanihi, ci ngëm goo xam ne amoon na ko, fa daxalahu, mu dugal ko, bihi, ca ngëm nga, jannatahu, aljanam ja. Lu tax? Mooy Yàlla ku màndu la, te moom moo waxoon ne wa man yaamal, ku jëf na, mithqaala zarratin, lu toll ne zarra, xayran, ci yiw, yarahu, dana ko gis. Te yiw nag weesuwul nga yendu bis boo xam ne danga caa wéetaloon sunu borom subhanahu wa taala, bokkaale woo ko ak kenn. Wéetal googu nga ko wéetal nag, Yàlla du ko bàyyi mu naax saay. Ndoonte dangaa def ay bakkaar yu la dugal safara, ngëm googu dana la fa génne bés. Mu ne wa yaxruju, xelsit naa génne itam, minha, ca safara, bi shafaati nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci rammuk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man koo xam ne shafaa lahu, rammul na ko, mooy tinu na ko, min ahlil kabairi, ci ñooñ bakkaar yu mag yi, min ummatihi, ci aw xeetam. Koo xam ne ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga bokk, ba pare am ay bàkkaar yu mag yoo xam ne ñoo la dugal safara, rammum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na la faa génne. Loolu itam dafa bokk ci li ñu war a gëm. Mu ne wa anna Allaha, naka Yàlla, subhanahu, tudd na ma ak sellam, xad xalaqal jannata, moo bind àjjana, fa aadaha, mu xaaroo ko, daara xuluudin, muy kërug beelu, li awliyaihi, ñeel ay gaayam, wa akramahum, mu teral leen, fiiha, ci aljanna, bi nazari, ci xool, ila wajhil karim, ca kanamam gu tedd ga. Wa hiya lati, aljana jooju, ahbata, la wàccoon, la wàcce woon, minha, ca moom, Aadama, sunu maam Aadama, nabiyahu, kay yonentam, wa xalifatahu, te nekkoon kuutalam, ila ardihi, jëme ko ci suufam sa, bi ma sabaxa, ca la jiitu woon, fi saabiqi ilmihi, ci njëlbeenu xam-xamam. Loolu nag moom mooy gëm-gëmu Ibnu Abi Zeydin al Xayrawaani, ndonte am na yeneen boroom xam-xam yu wax leneen. Boo demee ci téere tafasir yi, am na ñu jàpp ne aljana ja nga xam ne fa la ñu yóbbu woon maam Aadama, aljana jooju ci kaw suuf fii la nekk. Waaye Ibnu Abi Zaydin dafa bokk ci ñi gëm ne aljana jooja nga xam ne mooy jannatul xuldi, foofu la ñu dugaloon maam Aadama, fa la ñu ko jëlee itam wàcce ko ci kaw suuf. Aljana jooju Yàlla bind na ko. Am na sax ñu jàpp ne itam aljana Yàlla bindagu ko, waaye daal li gën a wér mooy aljana moom Yàlla bind na ko, ndax loolu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon Jaabir Ibnu Abdallah. Bu ko defee mu nekk kër goo xam ne Yàlla koy xaaree ay gaayam, mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko te topp ko, di jëfe ay ndigalam lañu man, di bàyyi ay tereem lañ ca man. Ñooñu nag buñ fa duggee, Yàlla dana leen teralee ñu xool ko, ndax comme fii ci àdduna gisuñ ko woon. Mu ne wa xalaqa naara, mu bind safara, fa aaddaha, mu tëroo ko, daara xuludin, muy kërug beelu, liman kafara, ñeel ku weddi, bihi, ci moom. Wa alhada, Mu fettirlu fi ayaatihi, ci ay kaawteefam, wa kutubihi, ak ay téeréem, wa rusulihi, ak ay yonantam. Mu ne wa jaalahum, mu def leen, mahjubiina, ñu do way yiiru, an ru'yatihi, ci gis ko subhaanahu wa taala. Mu ne buur Yàlla moo bind safara itam, mu def ko kër goo xam ne daf cay tëru ña nga xam ne ñoo ko weddi ba pare, mu nekk kërug beelu. Mooy ñi ko weddi ba pare fetteerlu, bañ a topp ay aayaam, bañ a topp téeréem, bañ a topp ay yonantam. Ñooña dugg safara nag, Yàlla nee na dana leen yiir boppam ba duñ ko gis. Wala iyaazu billah. Aha, mu ne wa anna Allaha, naka Yàlla nag, tabaaraka, màgg na, wa taala, ta mu kawe, yaji u, dana ñëw, yawmal qiyaamati, keroog bis penc, wal malaku, malaayika yi, safan safan, ña nga rang ci ay sappe sappe, li ardil umami, ngir gaaral xeet yi, wa xisaabiha, ak regle leen, wa uqubatiha, ak mbugal leen, wa sawaabiha, ak yool leen. Mu ne xeet wu nekk, nation bu nekk, danañu ñëw, malaaka yi sàppel la, ñu regle say mbir, ñañ ca war a mbugal ñu mbugal leen, ñañ ca war a yool ñu yool leen. Loolu dafa bokk ci li ñuy gëm. Mu ne watu daaw ñu teg, danañu teg almawazina, balance ya, li wazni ahmalil ibaadi, ngir peese jëfi jaam ñi. Fa man saqulat, koo xam ne wat na, mawazinuhu, balaasu jëfam ju baax, fa ulaayka, ñooñu, hum, ñoom, almuflixuuna, ñooy way texe ña de. Wa yu taw na, danañ leen jox, ñoom ñi texe ñooñu, sahaifahum, seen kayiti jëf ya, bi amali, sahaifahum bi amalihim, seen kayiti jëf ya. Fa man, koo xam ne, uutiye, jox nañ ko, kitaabahu, téeréem ba, bi yaminihi, ci ndeyjooram, fa sawfa yuxaasabu, xelsit nañ koo xisaab, xisaaban yasiran, xisaab ju yomb. Xisaab ju yomb ja nag mooy tegtale ko texe la, kenn du la gëtën, kenn du la pamti pamte. Mu ne waman, koo xam ne, uutiye, jox nañ ko, kitaabahu, téeréem ba, waraa zahrihi, ca digg gannaawam, fa ulaayka, ñooñu day, yaslaw na, danañu jaaru, sairan, safara, wal iyaazu billahi. Kon daal bokk na ci liñ war a gëm, ñoo xam ne bis penc balance bu maandu boo xam ne karaw sax da koy peese. Ñu teg ci jëfi jaam ñi, bu jëf yu baax yi watee, kooka texe na, bu jëf yu bon yi watee, kooku texee dina, mooy torox na. Mu ne nag na ko Alquran waxee: wa ama man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa ama man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla saira. Kon mbokk yi, ñu teg foofu sunu loxo ba dellu siwaat ëllëg insha Allahu, ñu doog a commencé waat ci wa anna sirata xaqun yajuzuhu al ibadu bi xadri amalihim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.